Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Mën nañu koo xayma sax nag ci 65 at ci ren ji nag diwaan bu Kaolack gisul lenn loo xamante ne bii ab développement la, du wàllub dëkkuwaay. Mbënn mi moom doon luy faral di sonal askan wi loolu te benn yoon gisuñu ci ab saafara, ndax saa su nawet bi jotee nag askan wi seen fit du dal ci ay dal yi nga xamante ne bii day faral di daanu, ay miir yuy daanu, ba ci sax nag ay jumtukaay yuy faral di yàqu, kanaal yu fees, mbedd yu fees dell. Ba tax na itamit nag laaj ga ca samp mooy lan moo tax mbënn mi munta am ab njeexantal ci diwaan bu Kaolack? Saafara sa nga xamante ne moom la ñu cay xaar mu bàyyi ko ci kilifa yi ci diwaan bi ba ci nguur gi, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Jokko maajoor geek jokkaleen ko gi jànk ci biir réew mi jamono jile ci nag diggante contrat bi nga xamante ne bii moom moo dox ci agence nag sénégalaise électrification ak nag entreprise espagnole bi nag di AE Power ci nag marché bi nga xamante ne bii joxoon nañu leen ko. Ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall daal di cay génn janoo ceeg taskatu xibaar yi, di ca daal di jukki ay kaddu jëmale ko ci mbiru marché boobule ak contrat boobu. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy Jean Michel Sène mi directeur général bi daal di nay génn tontu Thierno Alassane Sall. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Réewum Sénégal ak li ñu fi gis ci jamono ji mu nekk ci biir néegu sëy yi, xale yi jigéen ñu bëri nag di ko daal di dund, muy ay jànkuwante yu métti ci ñàkkum doom yi nga xamante ne bii dañu koy daal di am. Ba tax na yi tamit nag ay kaddu yu ñaaw ya ñuy faral di dégg muy bàyyeekoo ci seeni ay goro, seeni ay njëkk ak seeni ay jege ñaale, daal dinañ cay amal taxaw seetlu laaj ca gis-gisu askan wi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yi ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 23 ci weeru juin atum 2025. Njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Bi Kaolack nag ràññeekoo ba léegi amul lenn loo xamante ne bii soppeeku la te ñu ko fii daal di nemmeeku, jëmul ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu mbënn mi moom doon luy faral di sonal askan wi. Ba tax na askan wi waxtu bu nawet jotee seen fit du dal benn yoon, ndax itamit nag saafara gi nga xam ne amul ci wàllu mbënn mi. Ana lan moo waral mbënn mi ci diwaan bu Kaolack munta am saafara, munta am njeexantal ak Cheikh Tidiane Diagne?
Ci atum 1960 ba 2025, bu dee ab soppeeku am na ci jafe-jafe yi nga xamante ne diwaanu Kaolack moom lay dund ak wàllug mbënn mi bëriwul. Loolee ana lan moo ko waral di laaj woo xamante ne presque ñëpp moom la ñuy sampu. Moo ne day gouvernement yu bëree bëri jaar nañu fi, tàmbali ko ci Léopold Sédar Senghor ba ci président Macky Sall mi nga xamante ne moom la fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wutu. Lii moo tax ñu jege ji benn expert boo xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllug inondation, laaj ko ana lan moo waral mbënn mi ne xuus ci diwaanu Kaolack nawet bu jot. Abdou Karim Dieng, ingénieur en aménagement du territoire, environnement et gestion, di ci indi ay leeral.
Pour inondation am, dafa am ñaari mbir. Dafa am yoo xam ne maanaam dañ naan facteur naturel la, comme tey taw yu nga xam ne dafay métti, taw yu yàgg yi te am doole. Bu suuf si naanee ba màndi, li ci des yëpp après dafay génnaat. Ndox moomu noonu tey dafay andi inondation, mooy phénomène de ruissellement yi ngeen di dégg. Ak tamit saturation nappe bi, maanaam tey xam nga tey suuf si bu naanee ba màndi, li ci des yëpp da koy génnewaat. Donc loolu noonu dafay andi inondation. Loolu mooy li nga xam ne tey lu naturel la, maanaam nit amu ci wàll.
Kaolack nag jamono ji mu ngi ci 40 quartier ak lu teg. Lu ci ëpp nag amal nañu li nga xamante ne moom moo di lotissement bi, waaye nag dëkkuwaay yi ni nga xamante ne noonu la ñu koy dëkkee, lu ci gën a bëri dafa jaarul yoon. Li ñu mel tamit day faral di indi wàll ko mbënd.
Bu ñu demee ci beneen fànn bi nga xam ne tey nit dafay yokk inondation, mi ngi doon ci lenn, mooy li ñu naan urbanisation non planifiée. Dëkkuwaay yi nga xam ne tey dañ koy def sans pour autant que ñu xalaat ne fii nii tey yoonu ndox la wala ndox fii nii tey dafay ñëw. Lu ci mel ne tamit déforestation, mooy maanaam wàllum garab yi ñuy dagg. Lu ci mel ne tamit mën nañu wax ñi nga xam ne tey dañuy tabax ci kaw canalisation yi. Xam nga loolu noonu tey dafay fatt tey problème mu tey ndox mi mu mën a dem normalement fi mu war a jaar.
Nawet bu ne presque boo xoolee dina am ay taw yoo xamante ne lu bare bari ci bagage yi nekk ci dëkkuwaay yi dafay yàqu, ay mur dem ba ci daanu.
Canal ak i quartier yu fees dell ak ndox ba kenn du am foo jaar. Jafe-jafe bi ni mel bokk na tamit ci li nga xamante ne population bi fekk baax ci dëkku Mbossé Kumba Jigéen bile dañu koy jànkuwanteel. Ingénieur bi ne wàll ko suuf si ak itam ni ñu koy séddalee am na ci wàll.
Dañu am tamit problème mu mauvaise gestion autorités yi, ni ñuy gérer tey wàllum lépp li nga xam ne mi ngi jëm ci ndox mi nga xam ne mooy ndoxu taw wala ndox mi nga xam ne mooy jóge ci kër yi, moom la ñuy wax eaux usées yi, muy domestique yi, mooy yi nga xam ne mooy jóge ci wanag yeeg yooyu noonu. Ndox yooyu noonu tey niñ koy gérer fii nii Kaolack, gis nañ ne am na lu bëri luñ ci war a yokk.
Canalisation bi gën a mag te nguur def ko fii mu ngi tàmbale woon ci atum 2011 ci jamonoy président Macky Sall. Ñu annoncé woon ne dugal nañ ci 11 milliards. Loolee la ñu waxoon ne mën naa régler jafe-jafe Kaolack ci wàllug inondation, waaye ba léegi furaas ni xëddeem. Tey jii nag, ana lan moo war a doon suivi bi ci nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Moom la ñëpp di laaj.
Abdoul Kader Dieng nag moom ingénieur la, xam-xamam màcc lool jëm nag ci wàllub mbënn. Mu nga ñuy daal di xamal li nga xam ne moom la ñu war a def ci diwaan bu Kaolack ngir indi saafara ci wàllub mbënn mi. Bokk na nag ci wàqi kanaal yi, waaye ñaaxit askan wi ngir ñu bañ a di sotti ay mbalit ci biir kanaal yi ba mu koy faral di ko fatt. Kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Solution yooyu noonu pour ñu régler problème bi, yaakaar nañ ne tey ci Kaolack war nañ mën a am yeneen bassin de rétention comme yi nga xam ne moo nekk Xaaxum, zone yi nga xam ne tey ñoom ñooy zone yu gën a sensible, nga xam ne ñoom la inondation yi di gën a sonal. Nguur gi ak autorités yi war nañ xool li ci jiitu nag mooy wàqi caniveau yi. Loolu mooy mesure bi jiitu, parce que tey bu nawet commencé wala avant muy commencé sax, ma naan bu commencé, war nañ mën a wàqiwaat caniveau yëpp yi nga xam ne dañoo fattoon, yi am problème, ñu changé leen, nga xam ne tey ndox mi bu ñëwee dina mën a jàll normalement. Yi nga xam ne tamit dañ leen a ibbi mooy canaux à ciel ouvert yi, te population bi des fois ñoom tamit ñu fay sotti ay affaire ba mu dem ba bouché. Loolu noonu tamit dafay laaj li ñu daan sensibilisation, maanaam jërë sax ñu organiser ay forum yoo xam ne dinañ leen invité ñi nga xam ne mooy chef de quartier yi wala groupement de jeunes yi, problème inondation yooyu noonu mañ ko sonal. Mën nañ am tamit lu mel ne reboisement, saxalaat garab, parce que comme ni ma ko waxee, garab dafa bokk ci loo xam ne tey dafay téye suuf te dafay téye ndox tamit. Dina mën a tey li nga xam ne tey mooy inondation yi mu mën ko wàññi bu baax a baax a baax. War nañ am tamit li ñu naan système d'alerte. Tey war nañ am ay système d'alerte, maanaam war nañ mën a développer tey ay jumtukaay yoo xam ne dinañu mën a permettre tey balaa inondation di am rek, bu problème amee rek, ñoom ñu mën ko signaler à temps, nga xam ne balaa muy mën a yegg fenn fi ñoom ñu mën ko régler. Ci kaw jumtukaay yooyu noonu mën nañ ñu wax ne am nañ lu tudd SIC, mooy système d'information géographique, mooy lépp loo xam ne tey dafay lié ak cartographie, maanaam li nga xam ne tey dina mën a permettre autorités yi tey ñu xam tey zone bii nii tey moom mooy zone yi nga xam ne ñoo gën a sonn, zone yii nii ñooy zone yoo xam ne maanaam sonn nañ mais seen sonn yeggul foofu, ak ñi nga xam ne tey peut-être amuñu problème. Parce que boo xamee ñi gën a sonn, ñi sonn ak ñi nga xam ne amuñ problème, boo demee bay def tey mbir ngay agir, da ngay commencer si ñi nga xam ne ñoo gën a sonn, ñu ngay commencer di régler, après doogu wàññeeku di dem di dem ba ñi nga xam ne amuñu problème. Donc jumtukaay yooyu noonu dañ ko war a am pour mën a xam exactement fan la ñu war a agir. War nañ ko mën a am bu baax a baax, nguur gi jóg ci, autorités yi xam tamit nan la ñuy doxalee ak loolu noonu. Ñu gën a jege population bi tamit, autorités yi wàcc jege population bi. Ci naka noonu tamit ñun am nañ benn document boo xam ne bind nañ ko, bind nañ benn document moo doon suñu mémoire de fin de cycle. Ñu ngi bind document boobu noonu ci xaaxum, ci wax tamit ci inondation yi, parce que document bi looloo ko tax a jóg: jàppale population bi, jàppale autorités yi ñu xam exactement nan la ak naka la ak fan lañ war a teg seen tànk bu ñu bëggee tey régler problème inondation ci Kaolack. Document boobu bind nañ ko depuis 2024, il y a de cela un an. Donc mi ngi tege sur place. Ñoom suñ ko soxlaa pour utiliser ko, ñun dinañ leen ko jox, laaju ñu leen ci dërëm.
Dañuy daal di wëy dem ca diwaan bu Touba ak pharmacien yi nga xamante ne bii jamono ji dañoo daal di mer lool ba futtu. Li ko waral nag, nee nañu dafa am ay nit yoo xamante ne bii dañuy taxawal ay pharmacie di jaay ay garab te amuñu ca xam-xam, amuñu ca benn lenn loo xamante ne bii ab lijaasa la. Ba tax na ñoom pharmacien yooyu lee jël nañu jéego ba am na juróom ñoo xam ne nee nañu dañuy yëngu ca mbir moomu li daal dinañ leen yóbbu ca yoon ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Ñi nga xam ne ñooy pharmacien yi yëngu ci wàllum privé bi daal mer nañu ba fut lool. La ko war a weesuwul ne gis nañu ne ay nit ñu nga xam ne dañu taxaw temm ci taxawal ay pharmacie di jaay ay garab te amuñu li nga xam ne moom mooy diplôme yi nu war a am. Loolee nag tax na fii ci dëkk bu sell bi di Touba nu jël juróomi dépositaire yu nga xam ne yu mag lanu daal leen yóbbu ci kanam yoon.
Ñu nag ñu ne nag comme que ñun nga xam ne ñun la Yàlla natt, ñoo jàng pharmacie, ñoo xam luy garab, toog di seetaan mënatuñ ko. Ñi nga xam ne dañoo dugg ci liggéey boobu te yelloowuñ ko def, ñi nga xam ne dañuy jaay garab te xamuñ ko, ñun de dinañ jóg yóbbu leen fa mbaxane doone benn. Moom lañ def jamono ji. Bañ koy def nag, ñun dañ ko def de manière boo xam ne lu ñu ko wax bu organisé, bu structuré la. Dañoo xool ñenn juróom ña ca ëpp doole, ñu door ak ñoom. Am na si ñaar yoo xam ne le 1er juillet bii lañ leen yóbbu si fa mbaxane doone benn, la ñu war a taxaw ñu jugé leen. Juge ba boobu nag na mu doon demee la ñu mënatul nangu, parce que nag nguuru Sénégal dafa génne loi bu bees wax ci garab, wax ci nga xam ne ñoom ñooy faussaires yooyu, lan moo leen ci xaar suñ ko doxalee noonu. Te sanction yi dafa leer nañ, ñu bind ko mu leer nañ. Ñu nag dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy juger ñu appliquer loi bi toute sa rigueur, laajuñ leen leneen.
Ahmadou Bamba Ndour.
Moom mi nga xam ne kon moo jiite seenub syndicat di wax ne gannaaw Caaroy ak Kaolack, danañ wër Sénégal, dem fépp fu nu war a dem, yee nit ñi ci nu fexe ba di bañ di jënd garab yi nga xam ne kenn jaayu ko ci pharmacie yu baax yi. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Mbootaay yi nga xamante ne ni nag ñoom ñoo daal di takkee ñiy liggéey ci wàllub yoon ak àtte, soobuwaat nañu nag ci weneenub 3 fanub grève, ñu tàmbali ko ni tey 23 ci weeru juin, muy nag ñaxtu goo xamante ne bii ñu ngi koy amal jëmale ko nag ci nguur gi. Nee nañu nag kaddu yi nga xamante ne bii jukki woon na ko jëmale ko ci ñoom, diggoon leen ko jëm ci seenub liggéey bi, te ba léegi amul lenn loo xamante ne bii nguur gi def na ko ca. Kaddu maître El Hadji Aya Boun Malick Diop la ñuy teewlu.
Suñuy syndicat, muy syndicat travailleur de la justice yi, ñu xamee leen ci SYTJUST ak UNTJ, dogal nañu banque yi loxo yu 3 fan lu ko dalee ci altine 23 juin 2025. Ndogal moomu nag duñ ko waxtaane, nas ko jublu ci rek lu dul ñaxtu ñàkk respecté kàddu gi nga xam ne gouvernement bi da ko wane ci ay engagement yi mu jëloon ci mébétu travailleur de la justice yi. Ñu jublu ci nag am satisfaction complète ci suñuy revendication yooyu yépp. Xeex bii nag ñu dëgmal, dinañ ko wéyal ba am satisfaction totale, te travailleur de la justice yi mànkoo nañ ci te duñ ci arrière benn yoon. Ñu bëgg nag mu nekk message bu leer ci askanu Sénégal, waaye te mu leer ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi te war a mottali seeni engagement.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Thierno Alassane Sall amaloon janoo ak taskatu xibaar yi, addu jëm nag ci mbirub contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Agence sénégalaise électrification rurale ak nag ñi nga xamante ne bii ñoo di entreprise espagnole boobule nga xamante ne bii moo di AE Power. Ci nag contrat bi nga xamante ne bii nee na marché ba dañu koo jël daal di koy jox entreprise espagnole bile te amul lenn loo xamante ne bii matale nañu ko ca. Kaddu Thierno Alassane Sall la ñuy teewlu.
Marché bi nga xam ne moom moo dox diggante AEE Power Espagne, AEE Power Sénégal ak ASER, gannaaw luñ ci wax yépp ci ay lënt lënt, am na bu bees bu ci feeñ bu ma yëg. Mooy xam ngeen marché buñ koy joxee entreprise, buñ koy jox, sañuñu ko jox suñuy koppor rek mu daal di wóolu ko jox ko suñuy koppor rek, ndax xam nañu mun na ne mes yóbbaale suñu koppor, wala amay jafe-jafe ne ci benn marché bu mu yoroon, ñu jox ko suñu koppor mu dugal ko ci marché boobu, wala yeneen ni ni mel. Moo tax ñuy laaj ay garantie. Garantie boobu lan lay tekki? Mooy saa yu ñu amee ay firnde yu wóor ni suñu xaalis da nga ko nasaxaal yóbbu ko feneen, dinañ fexe ba garantie assurance bu ñu jël bi mu delloo ñu suñu xaalis. Mooy garantie yi ni ngeen di dégg. Loolu nag garantie bi dafa am fànn yu bëri, ndax marché bi buy door dañ koy jox garantie avance de démarrage, xaalis bu takku 20 %. Fii 28 millions d'euros la woon, muy ay 18 milliards de francs CFA yu teg. Loolu doo ko joxe rek te amoo ab garantie. Après avance sur dépense engagée, yeneen 18 milliards, bu ñu boolee ñaar yëpp muy 36 milliards. Marché bi nag bala ñu koy xaatim, kayit yooyu yëpp day teew, garantie yeeg loolu lépp dafa war a teew. Moo tax moom dafa war a dem sàkku ji ci ab banque wala ci ab compagnie d'assurance garantie yooyee nga xam ne bu suñu xaalis naree réer, bu ñu laajee ñooñu dañ ciy bind ko, bu ngeen ñu ko laajee rek ci ay firnde dinañ leen jox xaalis bi nga xam ne moom la leen waa ji ameel. Code ciment bi nga xam ne nag moom mooy tënk loolu lépp di ko organiser dafa ni garantie bi nekkut, mënul nekk bu fekkee ni entreprise bi koy laaj fayul prime ya ca war, ndax dafa am looy fay pour ñu defal la garantie. Payoor googu nag bu motut, garantie bi baaxut. Bokk na ci li ko waral mooy bu fekkee ni yow mënoo fay prime ba nga xam ne pourcentage la rek ci garantie bi ñu lay laaj, naka nga mën a war a amee kattan def ay marché yoo xam ne ay milliards la laaj? Loolu donc kaaraange la, kiir laay goo xam ne dañ koy jox état bi wala entreprise état bi nga xam ne moom moo nekk ci marché bi. État amul benn intérêt pour sàggan ko wala ñàkkal ko solo.
Ca wéyalu kàddu Thierno Alassane Sall, mu ngay daal di xamle fayoor yi nga xamante ne bii moo am ci diggante AEE Power ak Sonac, facture ya ak li nga xam ne moo ca daal di firndeelu jëm ci prime yeeg garantie yi nga xamante ne bii moo ca daal di nekk. Ñu teewlu ji wéyalu kàddoom.
Ba ma yëgee nag que nekkee garantie bi entreprise espagnole bi daf ko joxe le 18 mars 2024, te moom mu ngi fay prime yi le 14 juin 2024, maanaam 3 weer ca gannaaw. Loolu safaanoo lool ak li yoon tëral, te li yoon tëral, ñoom waa Sonac mi joxe garantie yi fàttali nañ ko AEE Power Espagne, mooy entreprise espagnole bi, fàttali nañ ko ci facture yi. Nee nañ ko xam nga facture bu ne day ànd ak kañ nga ma war a fay, date limite. Yéen xam ngeen loolu, facture bu ne dina am, même facture Senelec, facture courant, facture bu mu mën a doon dina am waxtu sàngam. Boo ñu ko fayulee mun nañ la dagg wala teg la yeneen daan. Waaye facture Sonac yooyu boo ci seppi Dafa ni laata garantie bii di am doole di mën a nekk, faw yow nga matal fay prime yi nga xam ne espagnol bi dafa war a matal prime yi nga xam ne moom lañ ko laaj. Donc motalu ko, 3 mois après la ko matal. Ministre bi nag génn dëggal ñu ci loolu, naa ci dellu si, dëggal ñu ci loolu ni 3 weer après la ko fay. Waaye bala ministre bi di wax loolu, amoon na ay occasion yu bëree bëri bëri pour mun a tontu ci loolu, ndax entreprise sénégalaise bi lëkkaloo woon ak AEE Power, ginnaaw ay jafe-jafe yu ñu amoon ci seeni biir, ku nekk di jiiñ keneen ki, entreprise sénégalaise boobu dafa bind ARCOP, muy ñu daan dippee ARMP, nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci marché public. Te jàpp naa ni du ministère des Finances, du DNA, du keneen moo leen gën a xam luy marché public, parce que même marché wu ministère des Finances dañ koy jaarale ARCOP. Marché yu Direction nationale des assurances bu waree def marché, day dem ARCOP, mooy Agence de la régulation de la commande publique. Xanaa mu am décret bu ne bii bokk ci, comme présidence de la République wala marché ministère des Forces armées. Waaye marché bu mu munta doon, marché public, ministère bu mu munta doon, a priori day dem ci ARCOP. Donc dañuy jàpp ni kooku xanaa warte mun a ñàkk, warte mun a xam lan mooy dérogation ak lan mooy wéral wala ñàkk wéral ab marché. Ñooñee donc bañ leen ba amee ku boole Power Espagne boobu, bañ leen boolee nii fay ñu woon prime yi app ba waroon, ñoom waa ARCOP ñu bind direction générale Sonac, ñu ne ko: ah, yow kat am na ku fi ñëw di la boole, la la waroon ci prime yi ak ci garantie yi newut, te donc sa garantie yi baaxut. Léegi da nga may jox facture yi nga xam ne moom nga jotee prime yi, chèque yi nga xam ne wala virement yi nga xam ne foofu la la espagnol bi fayee prime yi, ak bépp document boo xam ne dina mun a tax ma mun a àtte lii. Bataaxal boobu mu bind Sonac, waa ARCOP dañ ci def copie ministre des Finances et du Budget, def ci ministre de l'Économie, des Énergies, du Pétrole et des Mines, def ci copie directeur national assurance, comme moom moo ŋànk assurance yi yilif leen, pour moom it mu xam ne attention, seen société bii ngeen di kii Sonac mun na am mu nekk ci ay lënt-lënt, def leen ci attention.
Gannaaw moom kàddoom, moom Thierno Alassane Sall nag, tontu ba daal dinay jip, bàyyi ko nag ci Jean Michel Sène mi nga xam ne moom mooy directeur général Agence sénégalaise de l'électrification du rural di ASER. Mu daal di koy tontu nag ci xarale yees yi, indi leeral ci lu jëm nag ci contrat bi nga xam ne dox na seenub diggante ñoom ak Power, ak itamit nag lu jëm ci leeral gi nga xamante ne bii jox na ko Thierno Alassane Sall. Kàddu Jean Michel Sène la ñuy teewlu ji.
Dans le cadre de ce marché là, ñetti garantie moom moo ci am. Premier garantie bi ñu koy dippee donc garantie d'avance au titre des dépenses engagées, donc 20 % yi. Beneen garantie bi nekk garantie de restitution d'avance, donc avance de démarrage 20 % yi ñu joxe, ak beneen garantie bi une garantie de bonne exécution, donc 5 % du montant total. Léegi moom nee na ce qui s'est passé mooy société bi dafa xaar ba jot avance de démarrage yi door a fay les garanties. Mu dem ci article 13 code CIMA bu muy def question écrite am et aussi même tey bu muy exposé. Article 13 boobu noonu, soo xoolee alinéa 2, dafa ne la prise d'effet du contrat, donc su ñu waxee contrat mooy le contrat d'assurance entre, dans le cas d'espèce, AEE EPC bi nga xam moom moo gagné marché bi ak la société d'assurance. Donc la prise d'effet du contrat est subordonnée au paiement de la prime par le souscripteur. Yemu ci, mu dem ci article alinéa 6 bi, mu ne en cas de non-paiement de la prime dans le délai, le contrat est résilié de plein droit. Contrat bu muy wax mooy le contrat d'assurance entre donc AEE EPC ak la société d'assurance. Donc jusqu'ici, vous voyez que moom lu mu nekk di souligner yépp, c'est entre ñaari privé, donc la société d'assurance ak société AEE EPC. Bu mu defee sa question écrite, ministère des Finances tontu ko ne ko ne gis nañ sa question écrite, mais kaa ñu expliquer la, da nga xamut peut-être wala nga nekk de mauvaise foi, mais dañ ko ne da nga xamut ci note explicative bi. Ne ko ne lu nga fàtte souligner mooy même article 13 bi nga nekk di wax, am na alinéa 2, am na alinéa 6, mais da nga yeggul ci alinéa 7 bi. Alinéa 7 bi lu mu wax dafa ne les dispositions des alinéas 2 et 6 ne s'appliquent pas aux primes de l'État et de ses démembrements. Mu ne ci misaal, disposition article alinéa 6 bi ak 2 bi nga xam ne moom la bind ci question écrite am ne s'applique pas su nekkee risque bi nga xam ne état bi daf ko jël wala démembrement état yi. Mu ne pour l'État et ses démembrements, les délais de paiement des primes pourraient être accordés dans les conditions définies par la CRCA, c'est-à-dire la Commission régionale de contrôle d'assurance. CRCA boobu noonu, le 22 juillet 2011 dafa def benn circulaire. Ci circulaire boobu mu expliquer clairement que dans le cadre de marché ou en tout cas des risques yi nga xam ne état la wala démembrement état, am nga délai wu 180 jours.
Lépp nag loo xamante ne bii mu ngi nekk ci diggante bi jëm nag ci contrat bi ak li nga xamante ne bii moom la ca Thierno Alassane Sall wax ak la mu cay laaj ne dañu ko waroon a xaatim ci dossier yeeg koppar geek garantie gi, Jean Michel Sène daal dina koy tontu, jox ko ca ay leeral ci ay firndeel këyit, ñu teewlu ji ko.
Am nga délai wu 180 jours. Donc bu ñu ko joxee cet argument là, tout de suite mu gënaat, puisque la bêtise insiste toujours ne non, en fait loolu dañ ko waroon bind ci dossier bi. Je sais pas de quel dossier il parle. Yow loolu noonu lan nga ko soxla bind ci dossier? Logique pour logique, alinéa yu nekk ci article 13 bi yëpp nañ ko def ci dossier bi, parce que soxla wuñ ko. On a fait juste référence à l'article 13 bu ñuy joxe les garanties. Lal ko ci ñaari argument. Tey soo ko déglu mu ne premièrement, ouais, ma ngi doon wax dañ ko waroon def ci dossier bi. Donc soo liiree contrat d'assurance yëpp, on te dit bien que il est bien stipulé que les garanties prennent effet à partir du moment où AOPE EPC reçoit les 56 millions d'euros. C'est bien stipulé dans les garanties yi nga xam ne joxe nañ ko. Ba léegi waxuñu ne à partir de l'instant où la société paye la prime la, dañoo ne à partir du moment où moom société bi mu jot xaalis, garantie yi dugg nañ. Muy benn. Deuxièmement, moom mu ne l'argumentaire bi nga xam ne moom la ministère des Finances joxe dafay considérer AOPE EPC comme un démembrement de l'État. Là par contre, xawma comment on peut expliquer ça. Le bénéficiaire des garanties, c'est l'Agence sénégalaise d'électrification rurale. Mu ngi nii, soo xoolee toutes les garanties, dañuy bind bénéficiaire l'Agence sénégalaise d'électrification rurale. Mën ngeen ko gis, trois garanties yépp, parce que Agence sénégalaise d'électrification rurale moom moo nekk un démembrement de l'État bu nekk di jël risque. Risque gi xam nga mooy lan? Mooy décider fay 20% au titre d'avance de démarrage à une société ak beneen 20% au titre des dépenses engagées. Donc moom moo nekk di jël risque, c'est le bénéficiaire. Et dans ce cas d'espèce, exception bi nga xam ne souligné nañ ko ci article 7 bi, ça s'applique. Donc yow su nekkee mënoo comprendre loolu en tant qu'ancien ministre de la République, c'est très problématique. Nekkoon nga directeur général, nekkoon ministre de la République, ne tu peux pas comprendre en fait su ñu exécuter un marché, comment ça marche avec les garanties. Donc pour répéter, le bénéficiaire, c'est Agence sénégalaise d'électrification rurale, moom moo nekk di jël risque di joxe. Donc waxuñu ne le souscripteur, su nekkee le souscripteur mooy jël risque, moom la ñuy jox exception. Fii nii lu muy confondre mooy le souscripteur ak le bénéficiaire, kuy jël risque ak le souscripteur. Le souscripteur, oui, c'est AOPE EPC, mais le bénéficiaire, donc ku nekk di jël risque, c'est l'Agence sénégalaise d'électrification rurale. Xanaa nag doone Agence sénégalaise d'électrification rurale nekkul un démembrement de l'État. Agence sénégalaise d'électrification rurale moom moo nekk maître d'ouvrage délégué du ministère de l'Énergie bi nga xam ne yow yaa ko jiite woon, mënoo ne du ab démembrement État. Donc c'est pour dire que argument boobu noonu taxawul, donc xamul lu muy wax. Muy benn. Deuxièmement, tey gis naa ko mu resté longtemps di souligner réponse yi nga xam ne DG Sonac joxoon na ko ARCOP. Ce qui s'est passé mooy bu waa AOPO sénégalais defee dénonciation au niveau de l'ARCOP, donc ci commission régulière, ci comité bi, bu ñu defee seen dénonciation ne en réalité AOPO EPC dafa xaar ba jot xaalis door a fay. C'est le même argument que le député Thierno Alassane Sall est en train d'utiliser.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu pàccu xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo, jëm nag ci wàllub mburu mi mu nekk secteur boo xamante ne bii nag fii ci diwaan bu Kaolack nee nañu dafa bëri lool ay jafe-jafe. Ñu koy daal di jooytu ne dañ koy war a amal jubbanteek yeesal jëm nag ci mbir mi, ndax ñi nga xamante ne bii ñoo cay liggéey nee nañu dañoo sonn, ndax nag njëgub mburu mi baaxul benn yoon. Kaddu Medoune Sarr mi nga xam ne moom moo nekk président fédération ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllub mburu mi ci diwaan bu Kaolack la ñu cay teewlu.
Wax dëgg Yàlla, secteur bi depuis un moment am na tekkaaral ginnaaw bi ñuy waxtaan ak état ba pare ba mu waxoon ñu ne dinañu xoolaat secteur bi, yan jàppandal lañ ci mun a def. Xam nga ne bi état ñëwee wàññi woon na ci mburu mi lu toll 5 dërëm. Loolu nag dafa indi woon ay jafe-jafe yu métti ci secteur bi ba nga xamante ni fii ci Kaolack rek 10 boulangerie ak ñett tëj nañ fi. Loolu nag jàmbataat nañ ko état ak yeneen région yëpp it, même problème yi ñoo fa nekk. État dajale woon na waxtaan ba nga xamante ni ñi ngi tolloon ci jéem a xoolaat naka la ñuy defaraatee secteur bi ci prix yi, mais ci naka la ñuy aménager waat secteur bi ba nga xam ne dina mun a tegu ci yoon.
Booba léegi yéen a ngi xaar, est-ce que am na lu bees?
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi xaar ba bërki démb dajee nañu ak waa ministère du Commerce à Dakar pour mun a waxtaan ak ñoom ci yenn mbir ci biir secteur bi, ba nga xam ne bii yoon buñ ko waxtaanee ba déggoo ko ak consommateurs yi ak professionnels yi ci secteur bi, dina mun a indi luy jëriñ réew mi yëpp. Mais nag toll nañ foo xam ne boulanger yi sonn nañu lool, sonn nañu trop.
Luy jafe-jafe yi gën a métti fi mu?
Jafe-jafe yi gën a métti moo di ne prix mburu mi baaxul, mais dëkk bi aussi organisation bi nga xamante ni réglementation bi boulanger yi waroon a am amul. Mburu mi gis nañ ni ñi ngi koy jaayee nu ne yàqu-yàqu bi daal yaatu na ba nga xamante ni defaraat secteur bi rek moo koy mun a defar. Waxtaan yi bëri na, mais ba léegi génneeguñu lu takku, mais nag ñu ngi ciy liggéey.
Ca wéyalu kàddu Medoune Sarr nag, mu nga cay daal di xamle seerte gi ne ci courant bi ak fëriñ bi, ba nga xamante ne bii nag lépp loo xamante ne bii moom la ñu cay daal di jëfandikoo jamono ji, saytu war nañu ko caa amal, ndax ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy yëngu ci wàllub mburu mi jamono ji de sonn nañ. Kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Lu mel ni courant bi cher na cheraay boo xamante ni jéggi na àpp lool. Lu mel ni aussi prix farine bi cher na, mais mun nañ comprendre que ne blé bi moo cher au niveau mondial. Lu mel ni prix mburu mi aussi war nañ ko xoolaat, war ko xoolaat, xool grammage bi, puisque ñun dañuy demander ñu jox ñu poids mburu bu baax ci prix bu baax.
Kaolack fii, est-ce que réglementation bi am na ci ni ñuy ubbee boulanger yi? Parce que inspection du travail amaloon na ci benn ndaje ak travailleurs yi, mais est-ce que réglementation bi am na?
Waaw, ñi ngi remercier de passage waa inspection du travail. Jigéen ju am taxawaay moo fa ne. Waxtaan nañu ba ñun ba ñu jugee ca lël bañ defoon ak moom, ñi ngi sensibiliser boulanger yëpp pour nga xam ne dinañu mun a tegu ci norme. Mais ñi ngi gisin ne boulangerie yi ni ñuy ubbee ci dëkk bi ci ubbin la bu xaw a doy waar. Daanaka secteur la daal boo xamante ni fi ñu toll nii am na jaxasoo goo xamante ni bu ñu taxul defar ko, bu ëllëgee dina yàq lu ëpp loolu.
Loolu mu ngi wéy kon, ubbi bu jaarul yoon.
Ubbi bu jaarul yoon bi mi ngi wéy, mais am nañ yaakaar ne loolu anarchie boobu dinañ ci taxaw nu mu gën a gaawee.
Yéen léeg-léeg aussi employé yi joxoñ leen baaraam tuuma de.
Waaw, employé yi, xam nga ci loolu la ñu defoon lël ak waa inspection du travail, jéem a seet ñi nga xamante ne nii amuñu contrat ak seeni ouvrier, ñu jéem a fexe amal leen contrat. Loolu yëpp mooy nouvelle réglementation bi daf ko tëggoon ba nga xam ne bu ñu ko appliqué woon rek, ku ci nekk dina nekk ci sécurité.
Application bi amul.
Application bi amul, mais bokk na ci li ñuy revendiquer pour que application boobu mun a am. Ñu ngi lancé appel acteurs yi nekk ci boulangerie yëpp, ñu xam ne liggéey bi dañ ko war a teg ci conditions yi mu jaadoo. Dañu war a tënku ci nouvelle réglementation bi, tënku ci inspection du travail li nga xam ne moom la ñu jox, tënku ci carte d'hygiène yi nga xam ne moom la ñu jox, mais tënku ci li nga xamante ni moom la ñu ministère du commerce jox. Ñoom it ñu may ñu ñu liggéey mburu bu baax ci prix bu baax.
Dañuy dem ca beneenub xibaar ak rëq-rëq jamono. Jamono ji nag muy jafe-jafe goo xamante ni bii jigéen ñu bari ñu ngi koy dund ci seenu biir néegu sëy, mu di ñàkkub doom. Ba tax na léegi léegi nag dañuy faral di dégg ay baat ba ci ay xaste yu ñaaw yoo xam ne moom la ñuy teg ci seeni ay ndodd. Am na ñenn nag ci askan wi li ñu daal di gis daal mooy sëyu léegi moo amatul sutura. Taxaw seetlu geek Alioune Badara Diop.
Jamono ji ñu toll nag, xale yu jigéen yi di jànkonteel ay jafe-jafe yu métti seen néegub sëy. Lépp nag mën si jàpp bokk na ci nag sëy lu tollook 5 ba 10 at te amuñu bant. Mu faral nag di doon benn góomu xol boo xamante ni dañuy dund ak moom jafe-jafe nag ci li nga xam moo di goro yi ak njëkk yi.
Mu metti lool nag ñu koy dund, ndax bu dalee suñ doom day dal suñ doom, di dal suñuy goro. Waaye nag lu nekk rek ndogalu Yàlla lay doon, jàmm ni si dara. Koo gis mu dund koo goroom lu metti, daa xamul dara rek, waaye doom moom Yàlla moo koy maye. Dañ koy lii si sëy rek, waaye kenn dundaale ko, kenn suñewaale ko ci Yàlla nag moo koy maye. Te dafa neex ci sëy tam, nga sëy am doom neex na lool, boo ko amul day metti si yow.
Awa Diop jàpp ni nag ginnaaw bi nga xamante nañ gis ay sëyu appartement boobee nag la sëy yi moom commencé am tolof tolof, rawatina ci goro yi, ndaxte jàpp ni sëy moom goro yi ci lañ bokk.
Mais nag sëy mag njëkk ña, sëy xale yi léegi du benn. Sëy xel léegi ba appartement amee ba léegi sëy neexatul, parce que da nga war a sëy, da nga war a dem ñafe ji. Buñ la sëy, goro yi si leen bokk, njëkk yi si leen bokk, jigéen jëkkër yi si leen bokk, goro bu góor, goro bu jigéen. Foofu nga mën a sàkku bànneexu sëy pour ëllëg yow lu la sa ndey am sa sëy ba am la sa nga kiyal sa njaboot ëllëg.
Dem sax ba yenn saay nag ñuy fësal li nga xam moo di seen wàllum sëy ci réseaux sociaux yi nag, ñu jàpp ne jamono toll moom sutura moom amatul benn yoon.
Boobu nag la sutura xaaweeku ba réseaux sociaux yi amee ba léegi si la sutura sëy xaaweeku, parce que sëy sutura la woon. Buñ ne la duggal si néegu sëy, kuddu lem am na, kuddu kaane am na, boo si njëkk a jël rek bu yàggee nga jël bu sa des.
Mënees day doom moom bénéfice dong la ci li nga xam moo di sëy, wante doonul contrat.
Sëy moom gi doom maanaam bénéfice la rek, bénéfice la. Te neex a sëy, waaw, am doom moom te neex a sëy. Nit nga sëy am doom, nit nga sëy ba dee du am doom, te sëy moom sëy di neex, mu am jàmm ay gorom, am jàmm ay dëkkandooram.
Bari na ci ay sëy yoo xam jamono toll moom ñu ngi tas, te li koy waral nag du leen dudul jafe-jafe bi ñuy faral di am ak seeni goro, wante nag comportement yoo xamante nag xale yu jigéen ñi ngi koy faral di am jëm ci seen wàllum sëy. Ñu jàpp ni nag war nañ mën a xoolaat li nga xam moo di seen comportement, moo xam colin wala waxin wala sax seeni nekkin, ngir kat mën a am sëy boo xamante ni sëy bànneex lay doon ak lu ci mënta am. Jafe-jafe bi jëm ci wàllum am doom moom, ñu jàpp ne loolee moom mbiru Yàlla la, ndaxte nag bokkul benn yoon ci wareefu sëy.
Loolu sax nag doon kàddu Fatou Seck, waajur la yor it tamit nag njabootam. Mu ngay daal di xamle ne lu jëm nag ci mbirub doon boom boobulee, mbirub Yàlla la, te Yàlla itam nag moo koy maye. Waaye mu wëy di ñaax ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy xale yi ngir ñuy sëy te Yàlla tax. Kàddoom ci micro Alioune Badara Diop.
Sëy moom emut ak ñàkk sëy moom, wax dëgg Yàlla, bon ba bëgg a dee. Waaye loolu ku ci am kilifa rek doo ko def. Boo amul kilifa moom ci ngay def yenn yi, waaye boo amee kilifa am na yoo xam ne doo ko def, déedéet. Loolu moom jaaduwut, wax dëgg Yàlla. Jëkkër moom boo ko xasee am moom am nga kilifa. Même boo amul jëkkër sax, yenn coleen yi waroo koo sol, yenn jotaay yi waroo faa toog. Ak suma nag boo amee jëkkër. Doom moom Yàlla rek moo koy maye. Nit dina sëy ba xëy dee te du am doom, te Yàlla da koy jox teraanga ba mu dee. Nit dana njaboot ba bëgg a dee te du am teraanga. Doom moom Yàlla moo koy maye rek. Kum ko may nga am ko, kum ko xañ tamit day fekk mu gën ci yow rek. Ñi xamul rek, goro yi xamul rek ak goro yu bon yi rek ñooy def loolu. Waaye boo baaxee da ngay xam àddina te xam ne doom moom képp ku ko am rek Yàlla moo la ko jox. Nekkul sa ngóora, nekkul sa dara, Yàlla moo koy maye. Ñu góorgóorlu rek. Man de wax dëgg Yàlla, man moom sama sëy, ku ko sëyee rek góorgóorlu. Loo am bokk ak sa jëkkër, bokk ak sa mbokki jëkkër. Man dencu ma dara, wax dëgg Yàlla. Waaye la doon am ba léegi mi ngi am. Ña daan muñ ba léegi ñu ngi muñ. Ña doon ñàkk muñ tam ba léegi ñu ngi ñàkk muñ. Sëy moom sens la rek. Góor sëy sens la ci moom, jigéen sëy sens la ci moom, waaw.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy dafa am ci réew bu Cameroun nag, wax ci li nga xam moo ñeel wàllum sécurité, ki nga xam moo di Paul Biya. Jamono toll gis na nag yokkute gu am solo gu xamante ne ko gis ci li jëm ci wàllum système de sécurité yi ki nga xamante ni moo di njiitu réew mu nekk foofu ci réew bu Cameroun di Paul Biya, si jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam mooy élection présidentielle yi foofu ci réew ma nag. Ginnaaw ci loolu jot na gis nag benn participation bu am solo bi nga xamante ni nag société civile bi jot nañ ko def ci lu jëm ci fànn bi ni mel, wante tamit jot nañ gis yokkute goo xamante ni jot na fës lool, moo xam ci nga moo di capital, wante tamit ci li nga xam moo di domicile ki nga xam moo di njiitu réew ma di Paul Biya, rawatina fa nga xamante ni moo di ci présidence ba.
Xabaar yi bitim réew.
Ñi dem ci réew bu Côte d'Ivoire, wax ci li nga xam moo di élection présidentielle fa nga xamante ni moo di ci réew bu Côte d'Ivoire nag, kii nag di Alassane Ouattara, jamono toll nag parti bi nga xam moo di RHDP jot nañ ko désigné ngir kat mu mun a doon candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne fas nañ ko amal 25 ci weeru octobre ñu fas yéene dëgmal nag. Bi leen nag mu des ci jàppe moo di congrès bi nga xamante jot nañ ko amal nag. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo di Alassane Ouattara ba tey nag àddugul ci mbir mi ni mel, wante nag ay ñoñom ñoom pare nañu ngir kat samp ko ngir kat mënoo dem ci élection présidentielle yi nga xamante ni fas nañ ko amal 25 ci weeru octobre foofu ci réew bu Côte d'Ivoire.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, addu ci beneen mbir, wax ci ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu réew bu Tunisie ki di Moncef Marzouki, moom it jot nañ ko condamné lu toll 22 at yoo xam ne moom la fas yéene tëdd kaso. Ci fàttali moom la moo doon njiitu réew bu njëkk foofu ci réew bu Tunisie nag, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ gis na benn révolution boo xam jot na am ci atu 2011, mu doon ki nga xam moo di détracteur ki nga xamante ni mooy actuel njiitu réew bu Tunisie di Kais Saied. Jamono toll na jot na gis nag benn condamnation boo xam ne jot nañ ko defal ginnaaw réclusion criminelle boo xamante ni jot na am. Bi nag mën a si jàpp ne moo di ñetteelu yoon boo xamante ni nag ñu ngi koy daan te nag daaw fa nekk. Ginnaaw nag décision bi nga jot nañ ko fësal ni ngi di démb nag foofu ci réew bu Tunisie nag, ki leen nag nekk fa njiitu réew di Moncef Marzouki fas yéene tëdd nag 20 at yoo xamante ni yu toftal ñaar foofu ci réew bu Tunisie.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañuy jeexal xibaar yi bitim réew ci fitna ji nga xam ngi am ba tey ci diggante réew bu Iran ak réew bu Israël. Réew bu États-Unis na dugg nañ ci li nga xam moo di langue gi nag, ginnaaw bi nga xam ne ñemmeeku nag benn bombardement boo xam jot na am ci guddi samedi jàpp dimanche fa nga xamante moo di ca réew bu Iran nag. Li la mën a si jàppe nag moo di dugg gu fës gi nga xamante ni nag Donald Trump dugg na ko ci fitna ji nga xamante ni mu ngi am ci diggante réew bu Iran ak réew bu Israël. Ñu gis ne nag ki nga xamante ni moo di Donald Trump mu ngi jàppal tànk baax a baax waa réew bu Israël nag, ginnaaw yi ci ay bombardement yoo xam jot nañ ko nemmeeku fa xam moo di ca réew bu Iran nag. Mën a si jàpp ne jamono toll wàllum diplomatie day gën a jaxasoo lool, wante nag li nga xam moo ñeel wàllum guerre moom jamono toll moom mën a si jàpp ni réew yu bare bari moom soo moytuwul duñ ci mucc benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fi ñu yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu may jàmm. Jaar ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak lamb. Démb ci arène nationale, Sa Thiès nag daanati na, daal di confirmer dooleem ci kanam ki nga xam te ni moom mooy Zarko.
Raxu Balla Gaye bi nag daal dinay ci combat bu gaaw sax daan ki nga xam te ni moom mooy Zarko, jël bu set wecc, kéem ni ma ko defoon ca atum 2014. Sa Thiès ginnaaw bi mu daanee Zarko.
Man sama tànk ñëw, man xam naa ne sama tànk la jëm. Boo xoolee maa ngi koy wax sàcc nga, mais boobu dégguñu fi may waxee. Mënuma mi ngi ci jëm sa tànk yi, mi ngi jëm sa tànk yi.
Waaw.
Ma ne ko incha Allah am benn problème. Moo tax ba muy ñëw ma change pied bàyyi ko fa, ci lañ jëw bëre daal li nga xamante ni mooy wareef. Wallaay légime gënoon naa jeex nii parce que dama sonn ba may ñëw foofu, xaw ma sax li may nduru. Xam nga nit bu fekkente ni da nga nekk sa entraînement sa OMS, boo paree nga noppal dem tranquille, boo ñëwee sa yaram day soulagé wu. Mais dama sonn jóge entraînement, ndox laa naan, ñibbi si ñëw toog.
Lamine.
Billahi wallahi wa taala.
Lamine.
Ñoom ñaar ñëpp ci benn année, waaw.
Oh, Sa Thiès ñu jox la ñaari avance nga bëgg nii Tapha Tine ak Modou Lo.
Waaw, mais mën naa ne da ngay compétir, loolu amul
Wax na dëgg.
Ah, xam nga wax naa la ko
sax. Wax na dëgg.
Parce que pareeguñu nii may wax ak yow nii. Ñu ngi jëmaat ci yeneen journée, muy le 19 ak le 20.
Waaw.
Dañ ci amaat yeneen combat. Man pareeguma sama làmb. Yàlla xam na ko, man fii ak suñu journée yëpp jeexul.
Maanaam
ba ñoom ñëpp am ci ndam. Talaguma ko. Su ma paree nii nii nii. Ñoom Caat Daouda Fall ak yeneen gars yi fa des.
Ak Balla Gaye.
Mu des Balla Gaye ak Siteu. Di ñaan Yàlla nag Siteu, Yàlla na nga daanu jël bu yomb.
Lan la la Balla Gaye mujjee wax ci combat bi?
Dama nga daan kii, man combat bi dégg man maa ne bu ma kenn conseil, kenn waruma conseil combat bi ma jëm. Xeebu ma ko de, déedéet, mais xam fi nga jëm mu wóor la te mu leer. Pour man war ngaa mën a dem ak nànk, boo faxasaloo yaa ko teg sa bopp.
Mu nekkoon ay kàddu Sa Thiès, mu ni noppi na ngir bëreek ki nga xam te ni mooy Modou Lo, muy Tapha Tine, ci benn saison. Ci yeneen combat yi nag, Siteu bu ndaw, Malaw Seras moom moo ko daan ci avertissement. Ñu waxtaanee football ci jigéen ñi. Ki nga xamante ni moom mooy défenseuse vedette bu gaynde yi nag di Mbayang Sow, moom nag du bokk ci CAN 2024 bay am ca Maroc. Li ko waral, ki nga xamante ni moom mooy joueuse bi nag dafa amee gaañu gaañu bu métti ci genou bi, ba ay weer a ngi nii sax ñu ngi koy faj waaye sotteegul. Ci la staff bi nga xamante ni yore genn yu jigéen ñi nag na ñoom bëgguñoo jël risque football ki nga xamante ni moom mooy gonek 32 at bi nga xamante ni moom mooy défenseuse bi tamit bokk ci vedette yi di Mbayang Sow bi nga xamante ni dañu ko forfait ci CAN bi di ñëw ca Maroc. Ñu dem ca Espagne, 24 at ba mu gëjee ci Ligue 1 bi, ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy partenaire u Mouhamed Lamine Gueye daal dinañuy retrouver li nga xamante ni moom mooy Liga bi, ginnaaw bi ñu dóoree samedi gi ñu weesu ñi di waa Mirandés 2 bal ci 1. Ñi di waa Real Oviedo nag bu Espagne, ñoom nag yéeg nañ ci Liga bu espagnol ak seen joueur bi di Mouhamed Lamine Gueye. Co-meilleur buteur saison bi nag ak 10 but ak 1, ñeenti passe décisive ci 30 jongante nag, ki di Dame Gueye, 29, daal dina wéyal contrat bi waroon a jeex ak clubam bi di Le Mans, bi waroon a jeex 30 fan ci weeru juin atum 2025, mu ñu sukkandikoo ci xibaar bu tikko ko ci Africa Foot. Ñu waxtaanee football nag ci sunum réew, ci li nga xamante ni moom mooy Ligue sénégalaise bu football professionnel bi nag. 28eelu bëccëg bekk 8 nag, Wakaam dafa tëb ak Jaraaf 1-1. Oslo FA, Dakar Sacré-Cœur moo ko daan 2 bal ci 0. AJEL bu Rufisque dafa daan Linguère 1 bal ci 0. HLM ak Jamono bu Fatick, ndam demul ndam dikkul. Sonacos dafa daan AS Pikine 2 bal ci 1. Casa Sport dafa tëw ak US Gorée, ndam demul ndam dikkul. Walidane dafa ñàkk ci kanamu Génération Foot 2 bal ci 0. Guédiawaye Football Club dafa tëw ak Teungueth FC, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morooma. Bu dee nag Ligue 2 bi, Amitié FC, AS Cambérène moo ko fekki daan ko 2 bal ci 1. Étoile Lusitana daan SMA FC 1 bal ci 0. Ndiambour bu Louga, RS Yoff 1-1 la ñu def. CNEPS Excellence, AS Douane moo ko fekki daan ko 2 bal ci 1. AS Saloum, NGB Ñaari Tali moo ko fekki si daan ko 3 bal ci 2. AS Kaffrine, Jàmbaar dañoo tëwoo, ku nekk ñaari bal nga dugal sa moroom. Stade Mbour dafa daan AS Bambey 3 bal ci 0. Tey bu 5 waxtu jotee, Duc mooy laaleek Thiès FC. Ñu dem ca denduk Europe, waxtaane li nga xam te ni moom mooy mondial des clubs bi nag. Démb Juventus Turin dafa daan daan yu métti ñii di WAC bu Casablanca 4 bal ci 1. Tey nag Inter Miami mooy laaleek Palmeiras bi 1 heure du matin jotee. FC Porto di laaleek ak Al Ahly ci boobule waxtu. Seattle Sounders bu 7 waxtu dina laaleek PSG, mooy ñetteelu jongante yi. Atlético Madrid di laaleek Botafogo bu 7 waxtu jotee. Jeexale ko ak huitième de finale Coupe du Sénégal, ña nga ca handball ci jigéen ñi nag. Saltige dafa ñàkk ci kanamu Gaston Berger 25-40. Olympique bu Njaareem dafa ñàkk ci kanamu Diadji Sarr 28-30. Ci góor ñi nag, ñi di waa Sen Handball dañoo ñàkk ci kanamu Asfa 16-45. Olympique bu Diourbel ñàkk ci kanamu Gaston.
Gaston Berger 30-35, Nioro ñàkk ci kanamu Duc 27-35. Magog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Réewum Amérique fa bombardé, fa songu réewum Iran. Allah, enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Amérique daal lañ doon laam-laamee fa ko mujj def, fa sotal réewum Israël ñetti site nucléaire yu réewum Iran, fa ko bombardé ak ay roppalaanam. Cheikh Omar Diagne ne Amérique fa layee ay bombe nucléaire yooyu noonu, waaye li ñu def jaaduwut. Léegi nag Iran ñu ngay tëkku na boo moytuwut fa ñuy tëj mbànd gazu àdduna bi yëpp nga xam ne seen réew ma la jaar jàll. Xam ñu ne Iran fay songu bombardé daluwaayu soldaaru Amérique ya nekk ci réewu naar yi. Am ñeneen ñuy wax na déedéet, Iran fa fas yéene rek continuer di bombarder Israël, ndax loolu mooy métti Amérique te du ci mën dara. Vox Populi ne Iran kay fa leen a wax lu leer naññ: Amérique faa bëgg ngeen xam ne yaag Israël guerre bi moom mi ngi door di tàmbali, fa ngeen ne laal laalaake de, ndax fa ngeen ñoo tooñ te am nañ àq fayeku. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njiiti jëwriñu réewum Sénégal Ousmane Sonko ma nga ci réewum Chine, fa fay xamal tukki bi nemmeeku. Vox Populi waaye ba mu yeggee fa ngoro chinois yi ngir ñu ñëw réewum Sénégal dugal ci seen xalal, maanaam investisseur chinois yi, nee na leen ñëw leen, ñu ngi leen di xaar, te su ngeen ñëwee fa ngeen nekk en l'aise. Laas yéen a kaay na Sonko kay fa jaay Sénégal chinois ya. Yoor yoor yéen a kaay na fa teg stratégie yoon wu baax ci jëflante diggante ñaari réew yi ca forum bañ fay amalee. Libération dëggal ko, fa leen a wax na leen ñun projet bi ñu bëgg a taxawal suñu diggante ak yéen mooy réewu Afrique yoo xam ne fa ñuy moom seen bopp, suqaliku jëflante ak yéen ci anam gu mucc ayib. Réew mi yéen a kaay ne dem boobu Sonko dem Chine nag, Sénégal am na ci ay mbir yu baax ci wàllu koom-koomam. Libération na ko faa la ci wax benn chinois yi fa ñoo fas yéene ñëw Sénégal taxawal fi usine boo xam ne wàllu béton préfabriqué fii ci Sicap. Ñu ne déetewaay fa ñuy tàggat 200 sénégalais foofu ci réewum Chine te duñ fay dara. Jeex a gudde, chinois yi fa ñoo fas yéene taxawal Sénégal benn unité montage jëm ci wàllu gaz électrique. Loolu baax na. Leneen lu baax lu gouvernement bu Sénégal def mooy seen agenda 2050 boobu. Léegi état bi xam nañ stratégie boo xam ne la ñuy financé koppar yooyu 45 000 milliards. Al Amin Lo moo ko wax, leeral ko, toj ko ca info yéene kaay. Léegi ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Guy Marius Sagna ginnaaw bu mu ñaawloo suukaru koor bañ fa joxe ren te député assemblée nationale yi génn weddi ko na ko loolu du dëgg amut. Guy Marius Sagna fa dikkaat ne li ma leen wax dëgg la, joxe nañ suukaru koor 100 000 francs, waaye nag suñ groupe parlementaire bi ñun waa Pastef bi député yooyu lañ ko jox, te man lii 3 at ba ma nekkee ca Yeewi Askanu ba léegi faa yàgg a xeex li ni mel. Source a yéen a kaay mel ni ku naan ko ah waa yow tamit nag Guy Marius Sagna, yow li ngay wax suukaru koor yëpp ndeke groupe parlementaire Pastef la. Ah loolu kay kon du assemblée nationale bi yëpp, te yow fa ngaa waxoon assemblée nationale yëpp la. Parti politique bu am groupe parlementaire jël seen xaalis dimbale ko seeni député, bu fekkee lu am la loolu suñu yoon, ñun askan wi am nañ ca droit. Ñu ne déete waaye Guy Marius Sagna fa ñoo wax ne yow dajee nga ak njiital assemblée nationale El Malick Ndiaye, waxtaan ak moom 3 fan laata ngay génn ñaawlu la am assemblée. Waa léegi lu tax waxoo ko foofu El Malick Ndiaye? Su fekkoon ngaa bëgg jubbanti rek kay da nga ko waroon wax El Malick Ndiaye. Lu tax nga koy wax ci biti te waxoo ko sa groupe parlementaire tamit? Xanaa loolu mooy dégg leen ma wala gis leen ma, maa ngi nii. Ba tey source a na ko faala ci yokkal El Malick Ndiaye fa andi ay coppite yu bëri assemblée nationale, bokk na ca suukaru koor bii ngay wax 300 000 la woon, El Malick dindi na ko. Ndimbalu tabaski 500 000, El Malick jëlee na ko fa. Crédit téléphone 150 000 la woon ak 100 000 francs yu prime plénière, loolu yëpp jëlee nañ ko fa, ak 20 réforme ak ñeent. Point acte yéen a kaay ne Guy Marius Sagna kay li mu wax ca assemblée nationale fa mel ni wax na ko xatt de, dootu ko defati de, ndax groupe parlementaire bu Pastef ak groupe parlementaire takku ñoom waa APR yi fa ñoo dajaloo ca assemblée nationale, waaye waxuñ sax ci li Guy Marius Sagna wax, fañ koo ñàkkal fayda, xoromaluñ ko sax. Aïssata Tall Sall ca laneen la doon wax. Ayib Daffé moom itamit fa mel ni déggu sax li Guy Marius Sagna wax. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, enseignement supérieur, fa ñoo xàppati 3 fan fa ñuy geraw. Université Sénégal yi duñ jàng, suba ci talaata ji lay tàmbali. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na ko faala ci yokkal ñiy liggéey ci wàllu yoon, justice, ñoom itamit fa ñoo xàppatiwaat 3 fan geraw. Turbine yéen a kaay dëggal ko na pacte social bi ñu fi gaa yi signé woon ak gouvernement bi na dootuñ def geraw fii ak ay xat pour may leen nangam nangam, gaa yi xotti nañ ko ndax ña ngay geraw, ndax fa ñoo am ay jafe-jafe te ba léegi saafara wuñ ko. Source ay yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiital parti bi di AFP Mbay Jonn yéet xaw tuuti ko na mu ray nguur gu bees gi. Jomaay ak Sonko gouvernement bi fa ñaawlu seen taxawaay, ñaawlu seen doxalin, fa jàpp na fa ñoo cuune, xamuñu dara, fa ñuy tell tell fi ñu jëmee réew mi sax xamuñ ko. Wala fajir yéen a kaay dëggal ko na Mbay Jonn kay tuut mu ray nguur gi, nee na koom-koomu réewum Sénégal fa deltu ginnaaw, xaalis xamut ci réew mi, ba pare ñu ngi leb bor yu du xaaj du jeex, lañ digoon askan wi dara lañ ca defut. Ñu ne déetawaay fa ñoo ñëw dàq ay liggéeykat yu bëri, fa ñu jàpp nit ñu bëri di leen tëj kaso, ba tax ñii fa ñoo delloo ginnaaw suñu démocratie. Diplomatie bu Sénégal tamit fa deltu ginnaaw, ndax ñii fa ñoo cuune, fa.
Ñoo tële fa ñoo mënut. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne gaañi nag fi mu toll ni ñi ngi ci xeex bu métti ngir ñu bàyyi leen bàyyi négandiku ña ñu tëj kaso ndax fa ñoo feebar. Bokk na ca Farba Ngom, Lat Diop, seeni avocat ña ngay def lépp lu ñu mën ngir ñu am liberté provisoire. Waa APR yi mel ni ku naan leen ñun xam ngeen lu ñu soxla, bàyyi carrément laa wax suñu responsable APR yi nga xam fañ leen jàpp tëj kaso ci xanam gu jaarul yoon. Ba tax ñoom waa APR yi fañ doon amal doxub ñaxtu ca diwaanu Ndar. Point actu yéene kaay na seen doxub ñaxtu ba nag fañ caa am ndam, maanaam fa réussir. Mbooloo mu bëri ca mbeddi Ndar ya ak responsable APR yëpp demoon nañ fekke ji ñaxtu ba. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiit réew bu Sénégal fa demoon ca Nigéria fekke ci ndaje mu mag bu CEDEAO doon amal. Le Quotidien yéene kaay na mbetteel bu mag nag la fa jëlee, ndax ñu bëri fa ñoo foogoon ne Jomaay la ñuy jël mu jiite CEDEAO. Xam nga kan la gaa yi jël? Njiit réew bu Sierra Leone. Yoor yoor yéene kaay mel ni ko naan gis nga Jomaay moom li ko itteel nekkul mu jiite CEDEAO mu ñàkk koo jiite de, fa bëgg ñu andi CEDEAO boo xam ne askanu réewu Afrique lañ fiy nekkal, bañ fee topp intérêt keneen, te fa ñoo war a andi coppite yu mag ci CEDEAO buñ bëggee mu dox. Le Soleil yéene kaay ne CEDEAO gi kay xamal nañ seen ndaje, waaye réew yëpp teewuñ de. Ah, ka fa nekkoon njiitu CEDEAO fa faa yëkkati kàddu di xoo réewu Mali, Burkina Faso ak Niger ngir ñu dikkaat bokkaat ci CEDEAO. Tàggat yaram, lamb ji non Sa Thiès dëgg-dëgg mooy saay-saay. Arbitre bi daal fa soufflé, ay seconde la ko Sa Thiès may rek, kurpañ ya tàmbalee naaw, ñetti kurpañ boole ci dàqe ko. Zarko di arrière rek ba mu gisee ne kanamam gi bu ko bàyyee Sa Thiès su paree du baax ci moom. Zarko rek ci la yooru ne ma ngay jàpp tànk ya, Sa Thiès dër rokkos ko mu génn. Sa Thiès jàpp, xam ngeen lu ñuy wax tuur, fa koo ngëb tuur ko sëlëx ko mu daanu. Ñu naan ñetti appui la, quatre appui la, leer naag leeru. Sa Thiès ne ko am problème, comme maa la mën fay taxaw mbuqi la ba mu leer. Sa Thiès xàccati rek, Zarko moytu dóor ya rek daw utal ci Sa Thiès jàpp ko. Sa Thiès fa koo xëñ, xam ngeen xëñ ba pare wañ ko tourné ak moom na ko mbuq ci suuf fa toog daanu bu leer naññi, jóg di jéem a jàppandu. Sa Thiès na ko jeex na, waxoon naa la soo xeexee faa lay dóor, soo bëree faa lay daan. Léegi ko yéene kaay na ko dëgg-dëgg fa ngaa gàcce toroxal Zarko, fa nga koo duma, fa nga koo dóor, fa nga koo daan, fa nga koo mbuqi ba ñu bëgg a dee. Turbine tàggat yaram na léegi nag Sa Thiès ca Modou Lo la jëm ngir defal ko bagage wala Tapha Tine. Point actu tàggat yaram ne ñaar yëpp combat la de. Sa Thiès kay comme fa mbuqi Zarko ñaari yoon te démb sax seetlu leen de, benn tàkkusaan fa ko cee daan ñaari yoon. Non, Sa Thiès gis nga bu teeyee dal mbër kaamil la fa mën a bëree de.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.